Ñett ñi lañ jàpp ne ñoom ñooy ndeyu xalaat bu defar fusée moderne, muy fusée yu ñuy utiliser ci jamono jii, muy benn Russe, Konstantin Tsiolkovsky, muy benn Européen hongrois, Robert Goddard, ak benn Américain, Hermann Oberth. Konstantin Tsiolkovsky moo ngi juddu le 5 septembre 1857 ci benn dëkk boo xam ne mu ngi nekk ci digg Russie bu tudd Yovskoy. Dëkk bi moo ngi nekk 300 kilomètres ak Moscou. Ba mu amee 9 at ci la am benn feebar bu ko dal, feebar bu tudd scarlatine, nekk ci feebaru kosokosa yi. Jamono ji feebar boobu mën nañ ko faj ci lu yomb, médecin yi dañ lay jox antibiotique. Waaye ci moom feebar bi daf ko sonaloon trop ba mu jëlee ci tëx bu xaw a métti. Taxul woon complètement, mais taxoon na ba nga xam ne buñ koy wax ak moom du dégg bu baax. Tëx boobu noonu moo tax ba mënatul woon dem école, parce que lu professeur yi doon wax mënu ko woon dégg. Tëx boobu noonu aussi moo dem ba nga xam ne mënatul woon a fo ak ay moroomi xaleem. Ci la ko yaayam jëlee di ko jàngal boppam. Ci handicap boobu noonu ci la Tsiolkovsky jëlee bëgg lire. Bàyyiwul benn livre, muy livre buy wax ci science wala livre buy wax ci art wala livre buy wax ci littérature. Bàyyiwul woon benn livre, fu mu gis livre da ko doon lire. Dafa jël handicapam soppi ko atu. Damay buruxlu fii pour sargal ak féliciter kenn, muy Pape Natango Mbaye, nekk benn élève handicapé loxo, waaye comme Tsiolkovsky dafa soppi handicapam def ko avantage, et loolu moo tax mu bokk ci meilleur élève Sénégal 2025, ba pare mu am bac S2 ak mention bien, nekk première du centre ci lycée mixte bu Ngane Sayer nekk ci Kaolack. Ñu dellusiwaat ci Tsiolkovsky. Ba mu amee 14 ans mu dem lycée, waaye lycée boobu aussi mujj ko àggali parce que tëx bi moo tax mu mujj génnaat lycée bi comme ni mu génnee woon école. Ci la mujjee continuer di jàngal boppam. Ba mu demee ba am 16 ans ci la ko papaam jëlee yóbbu ko ci capitale bi muy Moscou. Ba mu demee Moscou foofu nag la commencé di dem ci bibliothèque yi, bibliothèque yu nekk foofu noonu. Lu ko papaam yónnee, mu tuuti mu bëri, mu jëndee ko ay livre. Ci bibliothèque boobu noonu la rencontré ay borom xam-xam yu bëri ñoo xam ne seen xam-xam dañoo nàcc ci philosophie, ñi ci science, ñi ci xalaat ci jaww ji. Ba mu amee 22 ans, 22 at, ci la defee benn concours ba pare réussir ko pour nekk prof maths ak physique. Ci jamono jooju tamit ci la commencé di xalaat, di bind nan la nit mën a demee ci jaww ji. Xalaatam bu njëkk moo doon defar benn canot bu am doole, jël benn nit def ko ci benn capsule wala boule, ba pare tirer canot bi. Comme canot bi dafa am doole, war na ko mën a yóbbu ba ci jaww ji. Waaye moo ngi doon xalaat aussi ne nit ki mën na ci dee. Ci jamono jooju mu commencé di xalaat nan lañ mën a defaree benn capsule boo xam ne nit mën na ci dugg dem ak moom ba ci jaww ji te du dee. Ci capsule boobu noonu def na ci ay expérience yu bari yoo xam ne duñ ko wax fii. Waaye aussi moo ngi doon xalaat ci canon bu ñu wax proposé woon, xam na ne du solution. Ci nag la jógee commencé xalaat nan la ñu mën a defaree moteur boo xam ne moteur fusée boo xam ne dina la mën a yóbbu ba ci jaww ji. Ñi jàng physique ba xaw ci sori tuuti jàng nañ la troisième loi de Newton, le principe d'action réaction. Lépp looy puus mu jëm sa càmmoñ ak benn doole bi, loolu tamit dina la puus mu jëm sa ndeyjoor ak doole bu tolloo. Ñi yor seen gaal dañuy joow jëm ci gannaaw, gaal gi di jëm ci kanam. Joow boobu noonu dañuy puus ndox mi mu jëm ci gannaaw, mais ndox mi da leen di puus ñu jëm ci kanam. Loolu moo tax gaal gi di avancer. Booy tiire fetal te taxaw bu dëgër, da ngay daanu, parce que doole juy génnee bal bi ak vitesse, doole jooju noonu moo lay puus ci ginnaaw. Boo jëlee butéel nga def ci ndox ba mu digg, nga sol ci gaz, nga tourner bouteille bi, bouteille bi dafay naaw comme fusée. Lu ko waral mooy doole buy gaz bi di pousser ndox mi pour génn, doole boobu noonu moom mooy pousse bouteille bi pour mu jëm ci kaw. Principe action réaction bi nii moo tax Tsiolkovsky posé ñu question, mu ne ñu bu ñu nekkoon ci benn gaal, gaal gi am lu ñu mën a joowee, waaye gaal gi am na ay xeer te gaal gi moo ngi ci benn dex. Nan lañ mën a def ba gaal gi dem ci tefes gi?
Jël 20 secondes pour jëm ci xalaat.
6 chaleur. Chaleur.
J'espère que am nañu trouvé. Bu ñu bëggee gaal gi avancé, dañuy wan gannaaw côté bu ñu bëgg a dem. Su ko defee, ñu jël ci xeer yi di ko sànni sànni bu am doole ci suñu kanam, gaal gi di déplacé wu ci suñu gannaaw. Plus ñuy sànni xeer yi ci suñu kanam, plus gaal gi di reculer di dem ci suñu ginnaaw. Et plus ñuy sànni xeer yi, xeer yi di gën a wàññeeku ci gaal gi, gaal gi di gën a oyof, gaal gi di gën a avancé bu gën a gaaw. Ci xalaat bii nii ci la Tsiolkovsky jógee bind ci benn équation bu ñu tuddee équation de Tsiolkovsky. Depuis lu ëpp 100 at, équation bi nii moo tënk képp ki nga xam ne dafay liggéey ci fusée. Moo lay wax loo mën a def ak loo mënul def ci moteur fusée. Moo lay wax vitesse bi nga mën a naaw ak vitesse bi nga mënul naaw ci wàllu fusée. Moo lay wax ne fusée mën na lu mu rëy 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 rëy, mën na bañ a am njëriñ bi nga ko yaakaaree. Yemul ci loolu noonu, mu proposé ñu moteur fusée bu njëkk boo xam ne li koy taal hydrogène liquide la ak oxygène liquide. Fan yi ci ginnaaw maa ngi gis ne Sénégal bokk na ci programme Artemis. Programme boobu noonu mu bëgg a delloo nit ci weer wi. Fusée bi ñu utiliser pour mën a dem ci weer bi mu ngi tudd SLS, et moteur bu ñuy utiliser ci fusée boobu noonu moo ngi jógee ci xalaatu Tsiolkovsky. Ci gàttal, bépp xarale bu ñuy jëriñoo ci jamono ji ñu toll, Tsiolkovsky bind na ci. Ci xale boo xam ne ba muy am 9 at la feebar ba dégg-déggam demeetul noonu. Ci ay mbindam, bu ci gën a fës mooy L'exploration de l'univers à l'aide de machines à réaction bu mu bind ci 1903. Bokk na aussi ci boroom xam-xam yu ñu yéex a nangul seen xam-xam. Moom ba ñu koy nangul xam-xamam mu ngi am 60 at, dugal ko ci Académie des sciences de l'URSS en 1918. Ñaareelu boroom xam-xam bi ñu jàpp ne bokk na ci ñu teg base fusée moderne mooy Hermann Oberth. Hermann Oberth moo ngi juddu le 25 juin 1894 à Hermannstadt en Transylvanie. Comme Konstantin Tsiolkovsky, Hermann Oberth dafa teel a bëgg lire. Ba muy am 11 ans ci la commencé lire ay roman yu Jules Verne. Jules Verne nekkoon benn bindkat boo xam ne day bind ay roman ci aventure ak ay progrès scientifique. Ci roman yu muy lire, am na benn boo xam ne mu ngi wax ci naka la ñu mën a voyager ci weer wi. Malgré bëgg-bëgg bi mu amoon ci lépp lu jëm ci jaww ji, en 1915 papaam jël ko yóbbu ko université bu Munich pour mu def fa formation médecine comme moom. Comme dafa tombé woon ak début guerre mondiale bu njëkk bi, mu mujj doon infirmier militaire di faj soldat allemand yi nga xam ne dañ leen blessé ci guerre yi. Ba guerre bi jeexee en 1918, ci la xamee ni moom kat bëggul nekk médecin. Ci la dem changer formation di def maintenant mathématique, physique, chimique ak astronomie. Ci jamono jooju ci la commencé gëstu ci nan la ñu mën a voyager ak fusée, nan la ñu mën a voyager ci weer wi, nan la ñu mën a voyager ci yeneen planètes yi. Donc ci la doon xalaat nan la ñuy defee lu ñu tuddee navigation spatiale. Ci chambre étudiant yam, ci ay calcul yu simple yu mu doon def, ci la dem ba retrouver équation de Tsiolkovsky, équation boo xam ne Tsiolkovsky trouvé woon na ko presque 20 ans avant moom. En 1923 mu ñëw présenter son doctorat. Doctorat boobu noonu mu ngi ko présenté sur la navigation interstellaire, waaye jury bi dañoo bañ, nanguluñ ko doctorat boobu noonu. Hermann Oberth comme Tsiolkovsky dañoo proposé ay fusée yoo xam ne dañu am plusieurs étages. Ci thèse de doctorat am Dafa proposé fusée boo xam ne dafa am ñaari étage. Étage bu njëkk bi moom mooy pousse fusée bi ba mu jëm ci kaw, ba mu dem dans l'espace, romb la limite de Karman. Après mu séparé wu, deuxième étage bi tàkk après jëm ci jaww ji. Comme lu ñuy wax naan dëgg bi ci gën mooy bi nga am ci waxtu wi, dëgg bul ko teel a am et bul ko yéex a am. Loolu moo daloon Hermann Oberth ci jury bu doon caytu doctorat am, parce que question yi ñu ko doon posé mooy fusée bi bu demee ci espace bi dootul mën a am poussée boo xam ne moom mooy tax mu mën a naaw, parce que amul atmosphère, donc le principe d'action réaction foofu mën na fa bañ a fonctionner. Leneen aussi lu jury bi jàppoon ci jamono jooju mooy même bu naawee ci jaww ji, dans l'espace, bu carburant yam jeexee, essence bi koy naawal bu jeexee, fusée bi kenn dootu ko mën a contrôler. Donc navigation spatiale bu mu doon wax ne moom la bëgg a présenter dootul mën a nekk, parce que bu moteur bi tàkkatul, fusée bi kenn mënatu ko contrôler. Ba ñu yónnee yàgg, Hermann Oberth am na dëgg ci ñoom. Comme Tsiolkovsky, Hermann Oberth mësul defar fusée bu naaw, waaye kenn ci élève am moo njëkk a defar fusée bu naaw, muy Wernher von Braun. Ci atum 1943 ci lañ ko jox benn médaille, la croix du mérite de guerre première classe, waaye seulement nazi ñoo ko jox. Ñetteelu scientifique bu mujj bu ñu bëgg a waxtaanee mooy Robert Goddard. Mu ngi juddu le 5 octobre 1882 à Worcester ci Massachusetts ci États-Unis. Comme Tsiolkovsky ak Oberth, Robert Goddard dafa teel a bëgg xam-xamu science ak xam-xamu jaww ji. Loolu moo tax ba muy am 16 ans ci la jéem a defar benn montgolfière ci këram, waaye bam ci liggéeyee 5 semaine dafa mujj bàyyi parce que dafa jafe woon ci moom. Leneen lu mu bokk ak Tsiolkovsky ak Oberth mooy bëgg lecture. Comme ni mu koy waxee, bëgg xam-xam yu jëm ci jaww ji moo ngi yokkee ci ba mu liiree benn roman fiction, La guerre des mondes, bu Herbert George Wells bind. Benn jour muy dagg cerisier, xool asamaan si, benn xalaat dikkal ko, mu ne: est-ce que du neex lool nga defar benn jumtukaay boo xam ne mën na la jëlee ci suuf ba yóbbu la ci planète Mars? Xalaat boobu noonu moo ko topp ci giiru dundam yépp. Comme dafa bari woon lu muy feebar, ñi mu bokkaloon classe demoon nañ ba jiitoo ko 2 at. Mais ci atum 1904 mu dugg l'Institut polytechnique de Worcester. Ci atum 1907 mu bind premier article scientifique am boo xam ne moo ngi ciy wax nan la ñuy équilibrer avion buy naaw. Ci atum 1911 mu soutenir doctorat am ci université Clark. Après mu jógee fa dem université Princeton. Mais ci atum 1913 mu jógee fa parce que dafa feebaroon, delluwaat Worcester. Ci jamono jooju noonu Tsiolkovsky bind na nan la ñuy calculer carburant bi nga soxla pour yóbbu fusée ci jaww ji ci altitude bi nga bëgg ak poids fusée bi. Ba mu delloo Worcester, ñu jëlaat ko ci université Clark. En 1915 ci la def testam bu njëkk ci moteur à combustion solide. Bruit dafa foroon tellement que dañ ko mujj defaral fenn foo xam ne foofu lay defee testam. Ci atum 1923 ci la njëkk a testé moteur boo xam ne à combustion liquide la, carburant bi nekk hydrogène liquide, comburant bi nekk oxygène liquide. Ci atum 1926 ba 1928, Robert Goddard essayé na ay fusées yu ndaw yu bari, waaye yu ci ëpp dañoo explosé. Bu ëpp lum ci naaw boobu def na 12 mètres. Waaye xamoon na ne fusée mi dañoo am problème rendement, 100 boo jël ñaar rek la ci am, 2%. Pour mu yokk rendement boobu ba 67%, dafa mujj modifier chambre de combustion bi, changer ko complètement. Forme chambre de combustion bu mu mujj defaraatoon pour yokk rendement fusée mi, am na ay fusée yu koy utiliser ba jamono ji ñu toll nii, comme la fusée SLS bi nga xam ne moom la programme Artemis war a utiliser pour dellu ci weer wi. Ci atum 1937, Ak chambre de combustion bu mu defar bees, mu réussir defar fusée boo xam ne naaw na ba 2 kilomètres 50, mu def ko ci 30 secondes. Comme Hermann Oberth, critique yi ñu ko doon def ba thèse de doctorat mujjuñ ko validé, critique yooyu aussi lañ doon def Robert Goddard. Demoon nañ sax ba am ay moromi scientifique am yoo xam ne dañoo publier ci benn journal, par exemple le New York Times, di wax ne Robert Goddard comprendrewul lan mooy la troisième loi de Newton, le principe d'action-réaction. Ci jamono jooju noonu, scientifique yi ko doon critiquer dañoo jàppoon ne le principe d'action-réaction mënul marcher foo xam ne amul air, parce que boo amee réaction, air boobu noonu moo koy pousse fusée bi mu jëm ci jaww ji. Mais comme ci jaww ji amoo air, fusée bi dara du ko pousse, donc fusée bi du dem fenn. Comme Hermann Oberth aussi, Robert Goddard mujj na am dëgg ci seen kaw. Ñett ñi moom lañ jàpp ne buñ demee tey bay defar fusée ci ñoom la jóge, muy Konstantin Tsiolkovsky nekkoon russe, moom mi nga xam ne moom moo doon jàngal boppam, autodidacte la woon. Muy Hermann Oberth, moom mi nga xam ne thèse de doctorat mujj ko woon soutenir parce que scientifique yi mu jamono loon dañ doon bañ lu mu doon wax. Muy Robert Goddard, moom tamit scientifique yi mu jamono loon dañ ko doon critiquer bu baax. Waaye ñoom ñëpp mujj nañ am dëgg ci ñi nga xam ne seen moroomu scientifique lañu woon ci jamono jooju doon leen critiquer.